A221, une autre vision de la vie.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, yéen ñi toog di ñu seetaan sur actu.net 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ci ñëwati nañ ci seen plateau Conflit. Ñu ci ànd ak suñu ñaari maman, maman Myriam ak maman Thiama. Ñu bàyyi leen ñu nuyoo, ñu daal di dugg sur le vif du sujet.
Ñi ngi nuyu internautes yi, may nuyu nag sama doomu ndey, sama xarit, maman Thiama. Maman Thiama moom, sa verre bi moom baax na lool. Li mooy très cher verre bi, nu mu tudd?
Vert Sénégal.
Ndeysaan. Ma jàll ci sama doom, di la nuyu, di la sargal. Yow moom, macha Allah rek, yal na la Yàlla lafal cat. Yàlla gën la ñodd ci kaw nag, xale bu baax nga, bu yaru.
Amiin.
Waaw, mais nag di leen wax yi tamit, bu leen fàtte dara: raxas loxo yi, sellal, distanciation, takk masque.
Ba tey.
Lu am importance la, ndax feebar baa ngi fi ba tey.
Baa ngi fi ba tey. Mère Thiama.
Waaw, doom bi jigéen, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yow sa verre bi tax baax na.
Tuddee naa la ko.
Waaw, naa ko ngeen di la ziar bu baax, di wax ne moom naa la.
Maa la raw.
Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, surtout Adja Myriam, moom mu def jaune, man ma def vert, nga def vert. Kon xam naa ne ñoo pare.
Waaw.
Di nuyu Sénégal bi, di wax leen yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amiin.
Jàmm ak salaam te nekk ci jàmm. Xanaa na émission bi dina fekk ni ñëpp ci jàmm.
Incha Allah. Voilà, tey nag ñuy daal di waxtaanee lu ama ama am solo, loo xam ne actuellement dafa nekk en vogue, suñ ko mënee waxee noonu, muy l'immigration clandestine. Tey nag ñu bëgg ci waxtaan, daal di ci ànd ak suñu invité Assane. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala badri salaam, allahumma salli ala nuuru salaam, allahumma salli ala miftaahi baabi salaam.
Ñuy dem seetaan reportage bi ñu defoon ak Assane, daal di ñëwaat ci plateau bi. Bu fekkee régie pare na, ñu dem daal di seetaan, daal di dellusiwaat ci plateau bi.
Di man liggéey bi ngay liggéey trop, di ko liggéey, war a xool ngeen soo neexee ngeen jël li nekk ci sama ginnaaw, lu fi nekk ci dàll, lu fi nekk ci dàll, ñun man maa ko liggéey, man ak samay rak, samay frère laa fi nekkal. Ma bëgg am entreprise sama bopp, mënu ma ko am. Te tamit teg nañ ñuy coono boo xam ne da ngay liggéey dàll ba pare, doo ko mën a jaay, ndax li nga xam ne moo nekk ci suñu dëkk bi, am ñoo xam dañ leen a jox valeur boo xam ne ci suñu kaw dafa am doole bu ëpp, ba tax na ñun suñu liggéeyee pour ñu jox ko, pour ñu jaay ko sax problème lay doon. Loolu moo tax ñu dem ci gaal yi, demaat ci gaal yi, demaat ci gaal yi, te bëgg a demaat quatrième fois. Su benn taxawaatee actuellement nii, yoruma paas, mais dama ne soo neexee ngeen jël caméra fii nii ci benn moto, benn Liberté 200, 550 000 laa ko jënde woon. Soo ma fayee 400 000, su gaal taxawee suba du ma fi baax. Dama sonn, dama sonn, damay liggéey, damay liggéey ba bëgg a dee, du ma mën a jot sax li may liggéey, wala su ma ko liggéey wékk ko, du ma ko mën a jaay. Ndax li tax du ma ko mën a jaay mooy ay dem nañ ba Sénégal gi nekk fii, pour nga liggéey fii sax, jaay fi li nga soxla sax problème la. Waaw, dama gëm loolu parce que maa ngi gis ay doomu aadama mooy yu fay dem ñëw di indi xaalis. Koñ bi ma dëkk, ña fa nekk ñëpp di liggéey, kenn ku ci nekk masàllaa. Waaw, toolee sax bëgg nañ, parce que CFA du euro, prix ba ñuy fay foofu ak prix bi ñuy fay fii du benn. Nga liggéey ba pare tamit am problème mu jaay ko, ndax ñi nga xam ne mooy suñu mbokki étranger yi, mooy bërëm ñooñu. Après kon après ñun fan lañ jëm? Amuñu fond boo xam ne tamit mën nañoo liggéey di génn ak moom di jaay. Su ma amoon fond, damay liggéey takk ko di yóbbu bu Burkina wala Togo, parce que am naa fa ay clients yoo xam ne su ma fi yóbboon 100 millions ñu jënd ko ci matériel, parce que ñoom soxla nan suñu bagage. Man su ma demoon tamit Europe, ma dugaat, may liggéey, su ma amee xaalis dama ñëwaat fi investir pour ma mën a toog liggéey. Su gaal taxawee suba, ma taxawaat pour dem.
Doy na waar.
Ëpp na tool, parce que lii ñuy wax ni, mais léegi à qui la faute?
Non, li muy nettali nii, damay wax toujours ni ñun Afrique dañ tardé si lépp, même suñu ay nooxoo rek, suñuy dëmm dañu tardé. Parce que da ngay gis tubaab yi ak chinois yi ak yeneen xeetu nit ñuy def ay découverte yoo xam ne xelu nit du ko xalaat. Man xam nga ñooñu am na dimension yu ñuy toll yoo xam ne mooy tax ñuy découvrir yooyu. Mais dañ ko jublu si lu baax. Ñun nag ñi ci am dañ ko jublu si di jël ay bakkan nag, di def ay seen affaire yooyu ba tey dañu tardé daal. Moo tax ba ñu nekk ci yooyu
25 millions pour nga gëpp gaal gi ndax dañoo soxla yàpp.
Ah, mooy li ma la wax rek.
Assane, à quand sa dernier voyage, kañ la woon? Ci gaal
Yàggul dara, yàggul dara, mais bëgguma ko wax. Parce que soo ko waxee da ngay dafa am yoo xam ne dañ naan da ngay jéem a encouragé booy yi pour ñu dem.
Léegi yow D'accord.
Man encouragé ma kenn.
Encouragé
mais
li ma bëgg
waaw.
Nga wax.
Ak li ma gëm laay wax. Bàyyiwuma pour dem.
Mais nag
Wa ilaa.
Déet.
Mais nag dafa am.
Assane.
Waaw.
Assane.
Waaw.
Xam nga, ñun ay jullit lañu. Ba pare ngay Baay Faal.
Dëgg la.
Nee nga suñu état yi, lépp suñu état yi la. Parce que mbënn mi arrêté dem bi arrêté woon na ay temps. Xam nga Covid bi dafa xaw a yàqu lu bare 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 bare. Ndax uude dañu tëj ci kër yi. Muy uude bi, muy tailleur yi, dara amatul woon. Ñu naan extérieur mag ñi dee nañ, amatuñu ay nit. Loolu defe naa mu yëkkatiwaat mbënn mi. Depuis li mu wax tamit war nañ ci waxaat ba ak Myriam. Ngay liggéey daal, ñu ñëw foto ko, yóbbu ko, def ci ñaari conteneur indi. Loolu suñu état yi ñoo fayir seen mission.
Mais loolu
Ba ci ñuy jaay piis nga ñoom nañu wax dëgg, waaye état yi kenn du ñoom.
Mais amoon nañ fi Bata, c'était une société nationale.
Tëj na.
Tëj na.
Fii yow eh.
Amoon nañ fi Sotiba.
Yow eh.
Société nationale.
Tëj na.
Yow toogal.
Tëj na. Ana ña fa doon liggéey?
Waaye bul tax ma jooy, ana chemin de fer?
Yooyu yëpp yàqu na.
Nga xam ne dangay voyager Dakar Bamako di jaay ba Mali.
Waaw.
Xoola boo rombee gaar yi yëpp dee nañ. Lu tax accident yi bari?
Yaay, fan yee paase doguma la ci tabaski bi. Am naa commande 10 millions. Mu Mali.
Fooy jaar?
Mënuma ko liggéey. Non, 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 pas tabaski ki jiite tabaski daaw.
Waaw.
Am naa commande 10 millions. Bu waa ji woo ma ne ma dama ubbi centre commercial parce que dafa ma testé ci Facebook bi la gis ma dugal ay dàll. Mu jël photo yi daal may envoyé ne ma dàll yu mel nii laa bëgg 10 paires. Ma liggéey 10 paires yónnee ko. Mu liggéey waat 20 paires, ma liggéey 20 paires yónnee ko. Mu liggéey lu 50 paires, ma liggéey 50 paires yónnee ko. Mu ne ma léegi dama soxla 3000 paires. Soo ko liggéey nga liggéeyaat yeneen 200 000 paires. Mu nekk 500 000 paires.
Loolu de entreprise taxawoon na.
Waaw.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Léegi bi loolu amee mu ne ma léegi danaa yónni sama rakk muy mu ñëw. Pour mu wan la xaalis bi. Wax la tamit fi ñu koy bàyyi. Léegi mu ñëw indi 10 millions.
Waaw.
Daal ne ma dama bëgg ñu dem ci jàkkee bambara ji nekk biir Dakar.
Waaw, xam na Fee.
Jaay guro.
Fii jaay guro.
Magasin, waaw.
Ñu daal di ànd foofu noonu.
Escarfait.
Waaw, bi ñu fa àndee mu daal di dem ci benn gaayen, xam naa turam. Mooy kii ñiy joxe xaalis bi, ñi nga xam ne su la envoyé xaalis foofu ngay dem.
Foofu ngay dem jëli xaalis.
Jël xaalis bi.
Ma dem, mu ne ma xaalis baa ngi nii. Bis bu daal yi pare nga woo ma, ma ñëw compte daal yi, su matee ma jox la Sa xaalis.
sa xaalis.
Ma ñëw wër ci sama mbokk yëpp fu ma dikk pour tëcc pour ma am somme bu ma liggéey. Mais aw ma ko.
Lu tax amoo ko?
Duñ ko dimbali.
Duñ la aar. Duñ la jox.
Fii kenn dimbaletul kenn.
Léegi
Dimbaletul
Sa mbokk moo la njëkk a iñaane.
Léegi tey Man mën naa liggéey.
Billaahi.
Dem naa def entreprise boo xam ne dem naa def formation boo xam ne muy liggéey ay sàncaak daal yooyu yëpp. Mën naa ko ba dikk toog. Tey su ñu amoon tey benn bonne volonté. Wala Macky Sall.
Tudd ko, xoolal.
Wala Macky Sall.
Bu wax ba waxal Macky Sall.
Yaa ngi dégg.
Ndax moom moo fi ne.
Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi mubboo doomu aadama yi.
Waaw.
Te pratiqué wuñ.
Man déggoon naa fi benn jour ñu ne uude yi, xam nga Macky Sall demoon na fi Ngaay.
Waaw.
Tu te rappelles?
Waaw.
Maa ngi fa woon mu demee Ngaay.
Waaw.
Sol ay dàll uude daal ne consommé Sénégal.
Waaw.
Sol fa ay carax place ñoom Modou Gueye. Xam nga Ngaay moom fu ne man sama maam yi fa lañ dëkk.
Ci wax ci wax la yem.
Yaa Yaa ngi dégg, di consommer Sénégal, mais déggoon naa fi am na fi ay cordonniers yu Macky Sall financé woon, xanaa bokkoo ci.
Non, non, ñooña dafa am foo xam soo ci waxee.
Dañ naan da nga soxor.
Da nga soxor.
Waaw.
Est-ce que financé na leen tam?
Non.
Waaw.
Ah non, am na ñu financé, man xam naa ku ñu financé.
Benn lobby la boo xam ne dañu dem lijjanti seen million dugal ci seen poche. Léegi ay 4x4 la ñuy daw nekk ci ko dégg. Man soxla ma lool. Man xam nga lan laa soxla.
Liggéey.
Yaay, xam nga lan laa soxla. Nan ñëw, yaa ngi dégg. Ne Assane, béréb boo liggéeyee ngi nii, jënd ay machine tegal ma ca.
Nga liggéey.
Ma liggéey.
Jeex na, yow li nga bëgg yomb na.
Bul ma jox 100 francs.
Mais loolu Attends, loolu projet la, c'est-à-dire que loolu lu ñuy bind Assane.
Bul ma joxal 100 francs. Nan dikk ubbi entreprise, maanaam muy kër, muy appartement, muy lu mën a doon.
Xam nga Myriam.
teg ko ma jël ay emploi
Mais Assane,
Myriam.
Employé.
Myriam, xam nga soo waxee affaire projet, ñun ay bawol bawol lañ.
Déedéet nag, il faut formaliser li ngay indi.
Mais maman Myriam, man je pense que sax yenn yi.
Ah, kay. Yow muy romb Macky Sall.
Formaliser.
Rue 11.
Sax Macky Sall. Je pense que y a beaucoup de bonne volonté yoo xam ne.
Même pas des bonnes volontés. Am na ay fonds yu fi nekk yoo xam ne peut-être que les gens ne savent pas.
Xam nañ ko, fonds yi dafa am na nu ñu koy joxee.
Non, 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 communauté européenne am na ay fonds yu bëri.
Myriam, ci dëkk bi la ñu dëkk nag.
At ba at kenn du ko utiliser, day delluwaat. Loolu daf fi am, mais les gens ne le savent pas. Gis nga nit da ngay boo bëggee liggéey, da ngay bind projet. C'est-à-dire que da ngay dem si nit.
Bind ñëw nañ.
Déglu.
Maanaam ci man. Trois fois yoo xam ne. Ay nee na parce que am na loo xam soo ko waxee.
Mais ñan ñoo Waaw, je veux dire que est-ce que ce sont comme li may ooyee les gens de l'art, ñi nga xam ne loolu mooy seen liggéey.
Seen liggéey.
Am na ñaar nit, kenn ki ci nee nañ ci loolu lay dox. Mais su dikkee laaj ci leen ñëwee ba sama téléphone su fi nekkoon ma wan la ko.
Ma dala laaj xaalis.
Non, ay made in Sénégal, ay Dieng création, ma di bind loolu, dugal kayit yi, dem fa, dem sama benn grand frère fay ma ko droit d'auteur ak lépp, ma lijjanti loolu lépp teg.
Bi ma ko lijjanti teg noonu, mu jël, mu ne ma da ngay dañuy def benn ay kii yu ñuy lijjanti, ay dossiers yu ñuy lijjanti pour déposer ko, pour ñu financer la, pour ñu am entreprise. Mais fan laa mujj? Kër yi dugg na.
Dugg na, dugg na rek.
Dugg na rek laa ci am. Bu boobaak léegi ça fait 3 ans.
Mën na génn sax. Ñu jël ñu jël ñu jël xaalis
Wala mu jëm 4 ans. Mën na génn
def ko seen
Waaw kañ, tu as dit le mot.
Léegi Léegi nag li tax ma yuuxu, léegi nag li tax ma yuuxu mooy soxlu ma loola.
Moo tax nag ma lay wax. li ma koy wax nii.
Nan ma contacter, ma ànd ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Suñ demee, ñu dem nañu li leen bëgg, nañu sampal entreprise, jëndal ñu ay machine. Yaa ngi dégg?
Ngeen di liggéey.
Ñu liggéey. Soo joxee, soo am na ñoo xam soo joxee xaalis, xaalis bi da nga koy mën na génn ba am un an nga doo ko dégg.
Nga doog ko dégg.
Léegi kooku noonu, yow yaa, est-ce que da nga jariñu? Léegi léegi ki am bonne volonté pour liggéey, kañ lay liggéey?
Daa doon
Xam nga lu gën a gàtt mooy lan? Mooy am na fi ay sociétés yoo xam ne microcrédit yi.
Man sama Sama baay, sama ndijaay ak papa yi ñeneen dañoo liggéey ba màggat, dem sa tool, ca tool yi dem béy. Man bëgguma loolu.
Bu ko def.
Damaa bëgg nag su ma liggéey ba màggat.
Waaw, mais loolu Waaw, mais boobu uude moo doon li may wax toujours rek. Gis nga sa liggéey, boo ko màggalul, formaliser woo ko, du dem. Comprendre nga?
Xam nga xam nga xam nga
Defar ay caraxu der di ko jaayee ay 1500 ak yooyu, loolu yenuwul maanaam.
Non, man jóge
Par contre kii li mu wax kii li mu wax ne mën naa defar ay Santiago.
Waaw.
Kii mën na toog Sénégal di liggéeyal des sociétés étrangères yoo xam ne ñu ngi bitim réew.
Wuyu ma, kii gis nga kii Lu mat 30 moroomam ñu ngi ci rue 11 bi.
Non.
Ñun ñii ci loolu la ñuy liggéey. Alaaj Caam ma nga ca koñ ba ak ñeneen ñeneen.
Ma ne
Mais xam nga dañoo toog di louer seen plat.
Mère Thiam.
Xam nga ñun, dégg ma la, ñun ay bool bool lañ.
Waaw, justement.
Ba pare ñu nekk ay kaw kaw boole
Xaw ma loolu nag ngeen war a bàyyi. Tant que yéen a ngi wax ñun ay bawal bawal lañu, di defar benn dàll ñaar, ku ñëw tabaski jot benn diriyànke ñëw jënd fa 10 paires dem jaayi xaw ma lal. Il faut se formaliser.
Mais bu ñu amul loolu, lu ñuy def? Bu ñu defuloo, lu ñuy def?
Waaw, mais justement, mais boo leen jaarul yoonu formaliser bi may wax sànq ba tey te yéen ñaar ñëpp mayu leen ma ma wax.
Léegi loolu moo fi indi.
Mais saa waay doo leen dem.
Léegi loolu Waaw, léegi loolu moo fi indi pour ñaan dimbal ak bonne volonté bu ma doon, muy Macky Sall, muy bonne volonté bu ma doon Ko ak ku ma doon na ñëw jàppale ñu ci entreprise.
Bu mën a doon.
Yaa ngi dégg?
Nga bàyyi ndox mi.
Ma bàyyi ndox mi.
Ma ne gis ay dàll
Su ma amee tey ku ma proposé tey loo xam ne tey, billaahi wallaahi taalaahi, jar na toog.
Nga toog.
Ba bind sama Facebook ku ma demandé ci moto bi baax na. Jaay.
Doy na.
Maa ngi toog di liggéey.
Problème mu gaal, ku ma ko waxati, ma ne la bëggatuma ñu wax ma ko.
Amoon nañ maman Myriam, amoon nañ benn reportage bu ñu defoon ak benn juriste.
Waaw, mais xam nga loolu pour nga am ko.
Waaw, lii mooy gaal.
Muy wax ci li nga xam ne mooy immigration clandestine. Dañuy dem xool ko, daal di ñëwaat léegi sur le plateau.
Mbir mi dama jàpp ne actuellement nu mu toll nii, c'est lié à un problème économique, parce que dañu nekk ci benn situation bu doy waar boo xam ne c'est mondial, muy coronavirus bi mu impacté économie dëkk yu bari. Même les grandes puissances sax dañuy souffrir. Donc actuellement ci pandémie Covid 19 bi, rawatuma ak sunu réew yi nga xamante ni ci ay pays yu néew doole lañ. Kon situation corona bi dafa impacté économie bi, te su impacté économie dafa am secteur yu muy gën a touché. Ndax soo xoolee actuellement fii, ñi nga xamante ne si dañuy jël gaal gi, en majeure partie ay pêcheurs lañ. Te pêcheurs yi aussi, li nga xamante ne si mooy navire industriel yi, pratiquement ñoom ñooy nekk si géej gi di napp. Ba sunu mool yi sax suñu demee géej du ñu am pratiquement li nga xamante ne si moom la ñuy indi. Loolu dafay favoriser aussi ñoom ñu bàyyi fi yëpp dem. Beneen bi, soo xoolee activités yu ndaw yi, mooy les petits commerces, ñu nekk secteur informel bi, doon liggéey, doon daan seen doole, ñu jël marché boo xam ne tëj nañ ko 2 mois wala 3 mois, donc mënatoo développer sa activité, mënatoo jaay. Donc loolu aussi dafay indi benn désespoir, dafay indi inquiétude boo xamante ne si moom mooy pousser nit ñi ñi dem. Damay jàpp ne du option bu baax, du option bu baax, parce que jàpp nañ ne fii ku fi toog war fi mën a tekki, parce que am nañ ay modèle yoo xamante ne si mën nañ leen wane, génnuñu dëkk bi, demuñu fenn, mais fii lañ tekkee. Te peut-être beneen bi, mën naa ne gars yi parfois dinañ ne état bi am na si responsabilité. D'accord, état moom la ñuy njëkk a teg au banc des accusés, loolu ñëpp dañ koy nangu, mais aussi responsabilité individuelle aussi daf si am. Maanaam nit ki, man pour man, jël gaal xaru la, ndax yow moyens yu ngay déployer pour dem jël gaal, parce que dem bi dafa am un coût financier, am na coût financier, parce que di nga dépenser 300 000, di nga dépenser 400 000, ñii 600 000, et cetera, pour mën a dem. Imagine ko dépenser 600 000, je pense que kooku su ko jëloon def ko si peut-être si benn activité, donc actuellement corona bi jeex na, wàññeeku na sax laay wax, def ko si benn activité, au moins dina ko gisal njariñ. Moo tax parfois foofu laay critiquer état bi si yenn financement yu muy joxe, parce que soo gisee koo xamante ne si mosuñu am benn encadrement si wàllu gestion, nga ñëw rek jox ko benn montant ne ko demal, kooku parfois soo xoolee da koy nax saayal. Kooku dafa laaj encadrement, dafa laaj benn suivi. Moo tax côté boobu dañ ciy gën a insister à ce que état bi su fekkee dina mën di jàppale nit ñi si ay formation, encadrement, si gestion de projet.
Xam nga, gestion financière ak maanaam comptabilité, naka la ñuy mën a gérer, maanaam bis bu ñu demee jox leen activité, naka lañ koy mën a gérer. Jël gaal gi, man moom damay jàpp ne xaru la rek, parce que yow mosoo dem géej, xamoo luy géej, nga bëgg a def trajet boo xamante ne si dina durer une semaine ba voire 10 jours. Un, amoo benn orientation si géej gi, da ngay dem te actuellement les conditions climatiques ne le permettent pas, parce que soo xoolee vent bi bëri na, dafay sedd. Kon su ñu jëlee gaal gi dem rek mooy xaru laa koy tuddee. Kon jàpp naa ne lu ñu war a def actuellement mooy ni gëm ne war nañ mën toog si dëkk bi, tekki si dëkk bi. Am na ñoo xamante ne si demuñu fenn, dañ koy wax ay entrepreneur lañ, ñii ay commerçant lañ, mosuñu génn fenn. Waa Europe lu ñu fi indi, gars yi wecc leen ko, te fii lañ toog. Chaque fois dañuy citer ay références, ay ñoom Youssou Ndour a ngi nii, ay ñoom Babacar Ngom bu Sedima, ñoom dañ leen di citer comme référence, ay Bokar Samba Dièye dañ leen di citer comme référence, ñoo xamante ne fii lañ toog, gëm dëkk bi, liggéey si dëkk bi, xam nga, mën a tekki. Te je pense que dëkk bi am na potentiel boo xamante ne surtout côté agriculture, suñ ko gënee développé, jeune bu nekk war na si mën a gis boppam ba li nga xamante ne si mooy ñàkk xëy bi wàññeeku bu baax a baax. Dama jàpp ne ndaw ñi buñ gëm ne dama war jàng ba pare, après dama war a toog si bureau, dama war a toog si bureau, loolu suñ ko defee rek erreur la. Nit ñaari emploi moo am, te emploi bi ñuy wax emploi salarié mooy fexe ba am liggéey, ñi lay fay par weer, nga toog si bureau. Loolu ñu si mën a jël bëriwul. Soo xoolee fonction publique, lu muy recruter bëriwul. Secteur privé bi, lu muy recruter aussi bëriwul. Soo xoolee ay 40 000 lay doon par année. Imagine 40 000, te soo xoolee demande bi day dem ba 300 000 demandeurs d'emploi par année. Imagine 300 000 nga jël si 40 wala 35 000. Donc kon am na benn tas chaque année mi def noonu, affaire bi day gën a metti. Moo tax fi ñuy orienter jeunes yi mooy l'entrepreneuriat, maanaam fexe ba doon sa patron bopp, créer benn entreprise, am sa idée de projet, xool noo koy matérialiser à ce que ñu jàppale la si financement boobu noonu, nga am sa entreprise bopp. État bi la si interpellé, parce que say citoyen fépp fu mënti nekk, da nga war a topp sa citoyen, fexe ba protéger ko. Kon bépp dëkk bi nga xamante ne si ay pays de transit lañ, ñu ñëw foofu am fa ay jafe-jafe, lu mel ni Libye, lu mel ni Niger, lu mel ni ay Maroc, bëri na ay Sénégalais yu fa nekk yoo xamante ne si dañ nekk si ay difficultés, mënatuñ dem, mënatuñ ñibbisi. Moo tax état bi dañ koy ñaax accord yi nga xamante ne da koy signé, mu gën ko renforcer pour ce que Sénégalais yooyu nekk foofu noonu am ay jafe-jafe, mu xool naka lañ leen di indee ba teg leen si lu baax. Moo tax dañuy saluer bu baax programme bi nga xamante ne si Organisation internationale pour les migrations am na ko, muy aide au retour volontaire, maa xamante ne si day dem si dëkk yi, xool ñi nga xamante ne si bëgg nañ dellu seen dëkk, ñu xool naka lañ leen di jàppalee ñi ñëw. Te suñ ñëwee aussi duñ leen seetaan, dañuy xool naka lañ leen di insérer si tissu social bi, créer leen ay activités yoo xamante ne si dinañ si mën a jëfandiku. Mooy lancer un appel solennel aux jeunes, war na leen nañu gëm ne war nañ mën a tekki fii, parce que Europe ba ñuy dem dara amatu fa. Soo xoolee actuellement seen taux de chômage bi dafa gën a yokk. Actuellement ñi ngi si ay 7 %, 8 % au niveau de l'Union européenne. Donc kon taux de chômage bi fa yokk. Kon nañ gëm ne fii suñ fi toogee war nañ fi mën a tekki. Beneen bi aussi mooy di interpeller état bi si financement yi nga xamante ne si moom lay joxe, mu bañ a am nekk benn financement partisan, mu jox ko ñi nga xamante ne si yelloo nañ ko, ba pare encadrer leen pour ce que seen entreprise mën a développer. Di wax jeunes yi une fois de plus que toog fii tekki fi la ñu wax, mais kenn waxul dem di xaru ji.
Voilà, seetaan nañ reportage bi ñu defoon ak juriste bi doon waxtaanee li nga xam ne mooy immigration clandestine. Man nag Assane, question bi ma la doon laaj fi ñu toll nii mooy sànq wax nga ne def nga lu bëri yoon demande de visa, ñu daal di koy rejeté. Mais fi ñu toll nii gisuñu ne état bi dafa waroon xoolaat comme les jeunes, bien vrai que ñëpp mënuñu dem, mais ñu xoolaat nu ñuy def ba faciliter xale yi seen demande de visa, parce que bu fekkee 50 demandes la, 5 yi moo ci la ñuy may, 45 yi ñu toogloo leen. Est-ce que jotul ñu yombalal xale yi seen visa ba ku ci dem, que mu nekk France, que mu nekk Espagne, dëkk boo mën a dem pour demande de visa, ñu yombalal la ko?
Xam nga luy wax ji sax, ah. Pour génn Sénégal moo waratul doon problème wala muy doon cas.
Pourquoi? Te ngeen di dem ci dëkk jàmbur.
Wa non, dama ne pour ñun ñu génn de uti ay visa, mu waratul doon problème.
Pour lan?
Fii kuy dugg da ngay dugg nu la neexee.
Da ngay dugg nu mu la maman Mary.
Foofu laa waxee. Dama ne xoolal, gis nga Myriam, Sunu xale yi mënuñu bëgg dem visa pour dem liggéey bitim réew, ngeen di leen ko bañal.
Déglu.
Te un ku nekk jóge fa jug. Dama ne problème mu visa mu waratul am ci réew mi. Gis nga loolu suñu état yi ñoo ñàkk fayda.
Sénégal. Déglu ma.
Loolu gis nga nit ñi, man damay am ay mbokk yi dem di uti visa, duñ leen may. Te xool dañuy gis suñu état yi ñoo ñàkkal seen bopp fayda.
Yéen daal da ngeen a féex. Yéen da ngeen bëgg kër jàmbur nga ñëw, heure bu la neexee nga ubbi buntam ne saraax toog ci Yow la neex.
Wala moo tax suñu kër heure bu ñu bëggee ñu dugg. Waaw, moo tax ma ne suñu état yi ñoo ñàkk fayda.
Bu fekkee ne Macky Sall.
Suñu état yi.
Mais Macky Sall, man, je dirais même pas Macky Sall, est-ce que l'état sénégalais est en mesure?
loolu moo tax xale yi moo tax ma ni moo tax du ma encouragé xale bi dem ci géej gi. Mais imaginer ku bëgg a dugg sa dugg, ku bëgg a dugg fii dugg, yow sa doom bu bëggee dem Maroc gii rek wala mu dem fee am problème pour lan?
Ma ne.
Mais comme maman Myriam, da ngay gis ni que visa bi yombul ci man wala ci Assane mi, mais da ngay gis benn borom xaalis bu demee demander visa ñu may ko.
Xam nga lu tax?
Comme
Parce que kooku ci kontam am na xaalis boo xam ne daf ko lewul, lewu ko, da koo sàcc, sàcc ko, xaalis baa nga fa. État bu mu dem di demander visa, xam na ne kii bu ñëwee sama dëkk du tambal mbaalu di taxawaalu, du nekk ci géej ba yore ay yëf di dàq nit ñi di dem di jaayi ak yu mel noonu. Dañ koy accorder visa parce que kooku bu demee day investir xaalisam, day dugg ci ay magasin, day fay hôtel, day def ni kooku dañ koy jox visa. Comprendre nga?
Léegi ma ngi bëgg a dem na dem létti na kenn du ma may visa.
Waa léegi man gis naa bi may mujj ñaani visa Italie, gis naa koo xam ne ñoo ànd.
Non, kenn du la may
Waaw.
Bi mu dem, bi ñu demee ba toog ci accueil ba xaw ma. Nit moo ñëw daal di ne: "Ah, ana diw?"
Waaw.
Mu ne ko maa ngi, mu ne ko maa ngi ni, mu leer ne kon kooku appelam jiitu na ko fa.
Jiitu ko
Mais bien sûr.
Léegi ñu may ko.
Moo tax
léegi man ñu jël sama xaalis.
Mais Xam ngeen lan
ba pare. may
Mais Mais ba pare teg ci xaalis bi ñuy jël.
ngeen war a kaas?
Waaw, pardon.
Loolu ngeen ñuy war a wax
pardon expliquer, pardon ma expliquer. Léegi ñaata personne la ñuy jël par jour seen xaalis te duñ la ko delloo?
Vraiment.
Bul xam.
Soo demee Gambie gii nii nga xam ne suñu mbokk la, soo ñaanee visa may ñu la, dañ lay delloo sa xaalis.
Loolu nag mooy wax ji. Gis nga man sénégalais yi bu ñuy kaas.
Ba pare tamit ba pare tamit wax la ci yan condition moo tax may ñu la. Fii soo demee di def demande pour laaj lan moo tax may ñu ma, da ngay fayaat.
Xoolal, gis nga Sénégal.
May la.
Sénégal.
Waaw.
Sénégal loolu la ñu war a kaas. Gis nga li ngeen war a kaas, kaasu leen ko.
Kaas bi wala la sunu autorité la.
Ah wa, mi ngi noonu.
Sunu autorité yi ñoo ñàkk fayda ba tax ku jóg yeb leen. Ku jóg yeb seen doom, même seen doom day nekk bitim réew am fa coono sax, ah, duñ ko toppatoo. Te maa bëggoon tey fii benn doomu franc wala doon kenn réer fi rek suñu àddina day
Mais keroog maa ngi seetaan benn reportage, kenn ku demoon si gaal gi tam ba yegg Espagne. À ce qu'il paraît, boo yeggee ba foofu dañuy woote sa état dëkk laaj ndax ñu delloo si leen. Mais ñu ne bi ñu ñoom bi ñu bi waa foofu bi ñu wootee fii, Macky Sall dafa ne nañ leen indiwaat. Mais loolu tam pour Non, mais
lan loolu? convention.
Man doo ma doo ma indi.
indi, je ne suis pas d'accord avec ça Je ne suis pas d'accord ah.
Déglu ma rek.
Ku dem bul ñëwaat. Ku egg ba Espagne, man de su ma doon dem ba man de su ma eggoon Espagne
Mais warul nangu ba ñu sàgganee mère Thiama, ba ñu sàgganee ba xale yi di dugg ci gaal gi, ku ci yegg waru ñuy waxaat pour ñu delloo si leen.
Nañ leen bàyyi ñu liggéey.
C'est pas normal, nañ leen bàyyi ñu liggéey tamit.
Te ñoom ñooy liggéey te xoolal ñoom ñooy liggéey.
État moo signé convention que bu fekkee ne xale yi dañu àgg ba foofu, dugalaat leen ci gaal bi, indi leen. État yooyu jox jox leen xaalis.
Xamul tax. Xamul tax.
Ah, pour ñu récupérer seen ay doom, tegaat leen seen dëkk.
Xamul tax.
Loolu moo fi am.
Xamul tax.
Waaw, lu tax?
Ñoom dañoo wax ne suñu réew am na liggéey.
C'est pas ça, ñoo la gën a xam li xew Afrique.
Léegi Léegi ñi wax ne seen réew am na liggéey fii, ñun ñu nekk fi ñun.
Waaw.
Am xam nga man su may dem ci gaal gi dama am métier. Mais métier mi su ma ko amee mu leer ma ne lii maa ngi ciy am gañ, maanaam gagne-pain bi war.
Du ma dem.
Du ma dugg ci gaal yi.
Waaye am na ñoo xam dañ jaay ay machine, seen ay machine ñi seen man HLM laa def rapport. Xoolal ay ñoo xam ne bu ñu ñëw dañoo dem, man dama toog di jooy, may kii lan la wuti huit machine nga jaay ko ànd ak sa ñaari doom dugg nañ.
Xam nga lu tax mu dem? Xam nga lu tax mu dem?
Parce que nee nañu.
Parce que tey jii bu amee doom day tànt.
Moom dafa dem ak ña eh.
Xam nga loolu la suñu vie sociale, suñu société moo tegoo tegoo bi nga xam ne xale yu góor yi il faut que ñuy jaay seen bakkan.
Gis nga Myriam, bul ni ko gis nga ku am doom.
parce que ku amu fii dara tekki woo dara.
Mais man nag li ma d'accordul, yow mag bi, yow booy jaay sa bakkan, jaayal sa bakkan, mais bul jaay sa bakkan jaayal sa bakkanu doom.
Sénégal. Non, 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 non.
De
Parce que xale, bien sûr, parce que xale bu am 10 ans
da ay doom mais moom dugg nañ, dugg nañu. Man encouragé wu ma kenn dem.
Non, mais xale bu am 15 ans tamit nga dugal ko ci Muy de- Man dama ni
Wax dëgg fa yàlla ci ay gaal tamit. Assane, je pense que war nga wax si loolu, ah, parce que je pense que yow mi yàgg dem ñàkkul mère Thiama xaama ma kii ko ñàkkul ni que bokk nga ak ay xale ci biir gaal gi.
Loolu xam nga lan la, xam nga loolu lan la. Yëg-yëg la.
Est-ce que gisoo ni parents yi mën ngeen dem, mais seen ay doom, ay xale yoo xam ne tekkeeguñu dara boog dañu am avenir, war nañ leen mën a bàyyi ci réew mi, ñoom bu ñuy dem ñu dem.
Li ma lay wax de- Li may wax de mooy métit bi nekk ci gaal gi, dangay gis ku wàcc bay wàcc deret, gone attunu lool.
Gone attanu ko.
Vraiment.
Waaye
Neer am na ñoo xam ne deewuñu nii parce que dañu feebar, dañuy wàccu, neer moo leen jàpp, ñu wàccu ba dee.
Comme man sama genre gi damay
Ñuy wàccu ba seen butit di yéeg.
Dëgg la.
Nga jël xale def ko ci biir gaal.
Mais nag attention, man dama ne woon sax sujet boobu du ma ci wax parce que waa ji jàpp nañ ko, mais xamuñu.
Loolu xale attunu ko.
Xam nga nit ñi wax nañ papa ma ko dugal.
Même bu dul boobu sax, mais bari na ay xale yuy dem.
jàpp nañ ko. Comprendre nga. Mais xale yi
Mais nag am na tamit ñoo xam ne ñu ngi dem maanaam te kenn yóbbu leen.
budul boobu sax. te seen waajur duñ leen yëg.
Xamoon ni muy demee. Mooy gaal moom su taxawee pour yeb.
Ñëppay dugg.
Maanaam ku fa Yàlla wërsëgale nga jege fa.
Da ngay dugg.
Da ngay dugg.
Léegi fay bi nag xanaa nekkatul fay.
Non, parce que xam nga lan la.
Fay.
Man dégg naa ñoo xam ne
lii wax lii wax ne fraude. Mooy gaal moom su xasee ba yeb maa fraude la.
Waaw, xam nga tax nga gëm loolu.
Waaw.
Dem nañu ñu ne dañuy dem gaal, ñetti xale yu góor, ñeenti xale yu góor ñu dañuy dugg par force.
Waaw.
Bi ñu bëggee coow, ñu ne nee leen bàyyi ndax balaa
Da leen bàyyi parce que su soo coowee police su la fekkee.
Yéen ñëpp Ñu daal di bàyyi.
da leen jàpp.
Loolu tax am na ñoo xam ne dañuy xaar ba gaal taxaw ñu daal dugg dem seen.
Am na gaal bu waroon dugg benn suuru mardi, mooy mardi bi ma lay wax naan la. Mardi boobu laa waroon départ, souvent lundi boobu, mardi bi moo départ. Gaal bi am na jigéen te jigéen ñi dañoo xaar ba gaa yi di yëpp ñu ñëw ne far fa dañuy dugg wala ñu dem woyu police. Parce que Gaal gu mag gi mu ngi nekk ci biir géej.
Bàyyi leen ñu dugg.
Ci tefes ngeen taxaw, gaal yu ndaw yi ñoo leen di roñ di leen yóbbu ci gaal gu mag ga.
Waaw.
Léegi nag xam nga suñ roñee benn, mën nañoo roñ 10 fois parce que ñun ñu ngi tàmbali ay minuit ba ay 6 heures du matin ci la nit ñi commencé jeex. Léegi nag xam nga su fekkee da nga tolloo premier gaal bu ndaw bi pour mu yeb pour yóbbu.
Waaw.
Soo attaqué xuloo danañ mës mësal pour bañ nga dem parce que mën ngaa dem woy police ba police ñëw fekk leen.
Moom kay day Loolu moom dëgg Gis naa ko.
Dëgg la. Dëgg la. Mais Assane, man leneen li ma jaaxaloon mooy biir gaal bi, bu ngeen soxlaa seen bopp.
Waaw.
Nan ngeen di def?
Dem ci taatu gaal gi, dagg nañ ay butéel nga toog.
Sànni si ndox ma.
Soo demee li ngay def ba pare, sànni ci, de jël butéel bi def nii ci ndox mi mu set, nga toog tegaat man parce que sa morom su ko soxlawaat te dafa ñëwaat.
Mais loolu Loolu du indi feebar sax déjà, même bu dul yegg bi sax.
Man daal xam nga lan laa bëggoon tamit ñu wax.
Mais
Man bi ma dikkee fii am naa hôpital yu bëri yu ma dem pour Non, sama biir amoon na ballottement bu ci nekk ak dama doon lekk te dama mën a cabinet.
xool sa yaram.
Miskit yi.
Parce que miskit yi ngeen doon lekk waa seere bi.
Miskit bi.
Kon yéen biscuit ngeen di lekk si biir gaal
Léegi loolu Non, miskit ak gari. Gari bi mooy ceeb bu nu wal.
Gari mooy lii kii di jaay te nga xam doo gaaw a xiif.
Waaw, doo gaaw a xiif ak mburu bu nu wal tamit, comme ñun ay bool bool ay muraake yooyu noonu, yooyu yëpp da nga koy defar def ci saak.
Béninois yi.
Ay ginaar yooyu du am.
Non, ginaar.
Day yàqu sax moom xaa buñ déparé mu jeex.
Mu am ceeb.
Bu fa séeréer amee.
Ceebu jën sax doo ko am, ceebu kecca ngay am.
Kon yooyu daal ngeen di lekk ay Ay.
Waaw. Biscuit bi moom moo ëpp doole parce que mooy tax doo dem cabinet. Mais nag soo dikkee nag da nga am problème mu pour dem cabinet parce que lii lu bëri sa biir bi li ngay lekk dafay nekk presque ay doñ Ay doñ ci sa biir bi.
Xanaa xamoo. toxine.
Man dana mujjoon jox ay dem naa ñu pompe ma pour ma lase, mënta lase, ñu mujj jox ma ay verre yu ma doon damm, ay butéel yu may damm di ko naan.
Lan mooy butéel?
Mooy kii.
Ay
Ah ok, ay ampoule.
Ampoule yi, ampoule.
Tiit naa sax.
Ay ampoule yi ma koy naan pour mën a toj li nekk sama biir bi.
Waaw,
Waaw.
Mais
Sonnoon.
Du ngeen nelaw tamit.
Mais suy génn loolu yaay beneen affaire la moom te daanaka sa léppay teppeeku.
Assane, du ngeen nelaw tamit? Du ngeen.
Mais après da ngay demaat toog ji.
Ah Assane.
Parce que lu mu ci góor lay dal.
Waaw, sëñ Tuubaa amul morom.
Barke Seex, barke Seex Ibra.
Léegi bu ngeen bëggee nelaw tam amul nelaw.
Nelaw.
Ah, di nga nelaw.
Maanaam li naan góor jàpp ci góor la. Comme da ngay tëdd nii def ni say tànk, nit mooy tege nii.
Jigéen ñi def na.
Non, suñu gaal bu métti ba mu doon jigéen. Après keneen day toog nii comme ni nga yàgg say tànk nii, keneen ñëw dugg.
Tëdd noonu.
Comme sant comme ni ñuy defee rek kii rek.
Sardine yi, sardine.
Sardine.
Assane, yow ñaata yoon nga dem ci gaal gi?
À peu près mat na trois fois.
Lan? Assane, bul dem.
Quatrième fois bi déggoo ma ne moto bi su ma gisee ko jënd damay dem, mais nag na bàyyi nan bàyyi di ma woo dina fay ay 100 000 ak yooyu. Nit soxor Loo jëndee 550 000.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, wuy ma.
Man bëgg naa moto bi de, mais du ma ko jënd parce que ma ko jëndee da ngay dem. Te lu la fa fekk dootuma nelaw.
Assane, wuy ma.
Kon may ma xaalis ma paas.
Waa léegi xoolal, xam nga lu ma lay ñaan. Assane, Xoolal, yow Baye Fall nga.
Dem bi laay bañ.
Waaw.
Xoolal ni nga jante def sa rasta ngay taalibe Sëñ Touba.
Waaw.
Dama la ñaan Yàlla may la xaalis bu baree bare.
Amiin.
Li nga wax fii léegi, nit ñi dinañ ko dégg.
Waaw.
Fii mooy Actu 221.
Waaw.
Dinañ ñëw ba yow ba ubbi entreprise.
Entreprise bi yaay booy su amoon tey ku ma woo tey.
Loolu laa wax.
Mais nag yaay Yaay.
entreprise bi dañ ko ubbi. Ñëpp dinañ ci jot seen seen dinañ jot def seen nopp.
Yaay. Yaay booy.
Nga toog, waaw.
Yaay booy.
Doom bu góor.
Xam nga tey ñu ne la entreprise dinaa la ko ubbil. Sénégalais am na loo xam ne brusquement su tàngee.
Dañuy wax.
Dañuy wax.
Dinañ ci topp.
Su seddee.
Ñu pare ci.
Mais dañ koy topp.
Ñu bàyyi. Léegi nag.
Dañ koy topp.
Léegi nag man Assane soxlawuma xaalis.
Xam na wax nga ko fi.
Man am naa ay nit ñoo xam ne tey am na ñoo xam maa ngi jàngal métier ba ber leen, mais actuellement nii place bi ma nekk sept personnes ñoo fa nekk, kenn ku nekk su weer dee dañu ko ci di fay. Soo amee client tey mu toog du am sax fu mu toog. Nga mën a liggéey loo xam ne liggéeyal naa fi nag ay député, liggéey fi ay ministre, liggéey fi ay ñu ne ñoo xam ne tribunal lay liggéey, nekk ay ponkal. Ñooñu kenn ku ne bi nga dikkee sama place xam loo wax li ngay liggéey ni mu rafete waroon di nekk ci place bii nii parce que fii présentable.
Mais ñu associé ak yow.
Foofu rek nga yem ak man.
Gaa.
Waaw.
Doo ci sukkandiku ba ci kanam. Yàlla mën naa ñëw de.
Waaw, dégg li mu wax. Léegi confinement bi mu amee ba léegi, ñu ngi am bagage bu bëri.
Ñu teg ko di ko jaay benn par benn di dépassé.
Dëgg la.
Di ko jaay benn par benn di dépassé, parce que nit mënta yor kër, yor soxna, yor yaay, yor ay doom, yor ay rakk, yor ay mag yu jigéen wala ay rakk yu jigéen. Ba pare di leen après nga ne damay am xaalis, dama koy économiser xaw ma pour sakkanal. Ndax dépasse que dañ ko dépasse boo xam matul, mën nañ ko sakkanal.
Kenn mënu koo économiser. Lekk moom kenn mënu koo économiser.
Léegi li ngay jaay da nga koy joxe dépasse.
Gaa.
Soo amee ku feebar nga faj ko. Léegi soo amee ay jafe-jafe tamit, mais ci li nga denc ci ngay jël. Comme ñaata mois lañ tëj frontières yi.
Waaw, xam nga lu ma jaaxal ak bi ñuy joxee subvention yi.
Waaw.
Bi ñu tëjee ude jotoon nañ seen wàll.
Am nañu jot, mooy ñi nga xam ne ña ko doon lijjanti dañoo xool ñi nekk seen i xarit.
Moo tax ma
Fii moom Sénégal moom noonu la rek.
Man maa ngi nii, subvention laalu ma si dara.
Xoo tax ma ne
dañuy toog ba suba.
100 francs, Te loola
suba la affaire bi ñu door laa wax.
moo tax man la suñu état, gis nga Amina, neexu ba neexu, ki ñu war dut baaraam rek mooy kilifa gi, mooy suñu état yi. Ñoom rek la, du keneen. Parce que boo nekkee sa réew, say doom yëpp ni bëxër ñett di génn sa dëkk di dem, war nga xoolaat sa toogaay. Loolu la, parce que li mu wax suñu réglé woon, non du loolu lu Myriam munoo fexe ba ñu leen jam ñoom.
Non, waxuma la ñoom la, new ma la ñoom la, new ma la du ñoom. Xam nga lu may reetaan loo?
Dama Waaw.
Xam nga lu may reetaan loo? Fan yi passé rek pàccoo nañ fi pàccoo bu neex, dañ la ci boole, dañ ma ci boole.
Waaw, moo taxit.
Dañ ci boole keneen.
Eh, waaw, léegi xoolal,
Waaw, léegi nag il faut que nit ñi di teg état bi fee.
Loolu moo taxit nag.
Gaa di demal seen jéem a kiiwal seen bopp.
duñ leen teg fee Ndax boo deful lu war, état dal sa kaw.
Waa léegi dama lay laaj dara. Élection bu jotee, ñan ñooy voté? Du sénégalais yi?
Waaw.
Waaw, te ku voté état bi fi nekk du sénégalais yi?
Waaw.
Ah voilà.
Waaw, mu ngi Waaw, jeex na kon kay, neex na.
Élection bu jotee, jéem leen voté keneen.
Waaye xam nga réew il faut am ku jiite, am ku kër sa day am kilifa.
xam nga, mais ce que je vous dis,
Kër de moo tax man la sunu état yi ñoo fayir seen Ndax munoo yor say doom ñu nekk ay góor yàlla, nekk ay wocc seen dëkk, jëm géej gi di dee, war nga xoolaat sa toogaay.
Seen mission.
Ñoom lu ñu bëgg rek biñ ne toog leen ci kër gi, ñëpp a toog ci kër yi 9 heures, ñëpp di nelaw. État lu mu bëgg rek def ko.
Man je te dis pas non, man new ma la ba tey de lii ak léeg, man faraluma état, faraluma kenn.
Xale yi daal sonn nañu.
Xam nga lan lay wax?
Gaa.
Da ngay jàng def bac plus 3, bac plus 4, déposé ba dee.
Sonn nañ de. Te doo am liggéey.
Man dama man dëkk bi laa
Duñ la jël de.
Eh, Sénégal dafa di dëkk bu ndaw. École de formation yi ak université yi, est-ce que xam nga ñaata nit ñoo fay génn chaque année am seen diplôme?
Man nga wax loolu.
Mais loolu état sénégalais mënu ko résorber.
Waa léegi bu fekkee ni maman Myriam, Maman Myriam, bu
L'économie sénégalaise mënu ko résorber.
Mënu ko résorber.
fekkee ni état Sénégal mënuñu, maman Myriam, bu fekkee ni état Sénégal mënuñu jël xale yi ñu liggéey, ok, mënuñu jël xale yi liggéey, mënuñu leen bàyyi aussi ñu dem bitim réew daal seen doole, léegi solution bi lan la en fait?
Léegi lu ñuy def?
Xam nga lan mooy solution bi?
Xanaa da leen bëgg bàyyi ñuy xaar.
Xam nga luy solution bi? Déedéet, xam nga luy solution bi ëllëg? Parce que bii moom bay wéy na mbuus, ku yore état bi, ah, seen i salaire déglu ma rek.
Ban wéy na mbuus? Ban wéy na mbuus?
Bii moom wéy na mbuus. Seen ay salaire, xoolal, seen ay salaire ñu revoir ko à la baisse, seen ay prime ñu revoir ko à la baisse, xaalis boobu ñu injecté ko ci xale yi, jox leen ñu liggéey.
Moo la wax wéy na mbuus.
C'est-à-dire que les gens doivent travailler Pour eux-mêmes.
Dama ni la. Dangay romb.
C'est-à-dire que nga bañ a toog di xaar état jox la wala kii, mais nag état bi jël boppam en charge, jël nit ñi en charge.
Man, dama mës a xool, man dama mës a am ay ganu tubaab, ñu gis ku dawal oto, ñu ne ñu lan moo tax ñuy dawal oto yi? Nga mënu leen du ngeen normal lañ seen état yi. Dangay gis kër ministre juróom benn oto, sa oto yow.
Waaw, mais yow li may wax rek ngay waxaat ni naa la le train de vie de l'État doit être revu à la baisse.
Sa oto jànq, sa oto kii. Moo tax ma ne la ñoom duñ ko ñoom ñoo war régler.
Loolu laa wax, le train de vie de l'État doit être revu à la baisse.
Waaye xoolal, waaye xoolal, lépp rek.
Loolu ñu def baisse, ñu jël ko def ko ci jeunesse bi.
Xoolal.
Jeunesse bi avancé. Xam nga dëkk bi lu tax du dem?
Waaye xam nga lan la?
Waajur talatul kenn ndax
Gaa.
Yàlla rek mooy buur.
lal ndax xale yi Ah, ndax outil boo outillé noo yoree sa doom.
Gaa.
Kii bu demee si gaal bi, kuy set doomam? Ah, man su ma xëyee dem liggéeyi toute la journée, ñibbi si 9 heures ci guddi wala 10 heures ci guddi, kuy xool sama doom? Mais xale boobu dafay nekk laissé à lui-même, di def lu ko neex, manque éducation, ëllëg si biir du doon sénégalais boo xam ne day tekkil réewam. Donc il faut que train de vie de l'État mu baissé, parce que ñun suñu xaalis, suñu dëkk amoon na jamono boo xam ne chaque jour 2 milliards fi doon dugg. Fu mu jaar? Lan lañ ci gis? Ay bor yoo xam ne ñu ngi ñuy lebloo ay bor pour ay tali, pour ay TGV, pour ay xamala. Loolu xaalis boobu dañ koy fay.
Terre bi de moo tax lépp teer.
Voilà Assane, mais man bëggoon naa ñu ñëw tuuti ci naar yi bu ñu la jàppee diggante, parce que Libye, je pense que war nañ la fa mën a jàpp diggante Libye ak frontière xaw ma fan.
Libye ñuy dem Italie la, mais ñun ñi jógee fii, ñun Espagne lañ.
Ngeen di dem. Léegi yéen bu ngeen di dem Espagne, amul leen risque benn naar jàpp leen ci yoon bi?
Kay, ah kay.
Voilà.
Naar yi su la jàppee même Maroc.
Léegi
Su la jàppee, dana la dóor dóor yoo xam ne dina def yenn mital yoo xam ne naar
Naar bëggul nit ku ñuul.
beneen affaire la.
Léegi yéen ragalu leen loolu?
Non, billaahi, lu ma loo daj ci yoon wi, soo duggee balaa mat Balaa mat 10 jours nga fàtte lépp.
Fàtte ko.
Docteur yi ñoo lay jàpp, faj la, nga wër, ñu dugal la ci dëkk bi. Soo commencé dund tuuti, fàtte la nga dundoon. Man bi may nekk booy, li ma dundoon ci métit bëri na, mais actuellement da nga koy fàtte. Mooy problème mu gaal yi rek. Da ngay yemale dund ak dee, parce que man sama der bi, sama yàpp wi, jox ko jën yi ak jox ko saxe yi laa yemale. Barke Seexul Xaddim, li ma bëgg ci kàttanu Yàlla, su ko amee nag ñoo mën a dimbali te Yàlla tax ñu def ko. Man soxla ma dërëmu kenn. Nan dikk fa ma nekk, ñu wër place wala ñu wër kër wala ñu wër appartement, yaa ngi dégg, lijjanti ko, teg ko ci ay loxo yu wóor, ay kayit ak lépp ci neex ñu teg ko ci. Man liggéey la am parce que am naa client bi. Sénégal moom jëndootul bagage su ude, mais man li may liggéeyal ci ay Burkinabé, ay Nigérien, ay Togo, ay Mali. Mali moom, surtout Mali.
Te ñoom gëj nañ ñëw sax ndax problème yi.
Surtout Mali, li ñuy jënd ci daal udee ak Guinéen, kenn jëndu ko. Mais depuis confinement bi ba léegi ñëwuñu.
Lépp a taxaw kay.
Lépp a taxaw.
Lépp a taxaw.
Bi yàq na lu bari.
C'est mondial nag loolu.
Lépp a taxaw.
Mais sa taxaw, mais am na nag ay camion yu jóge fii di dem Mali nag, di sëf bagage di yóbbu. Am na ay camion yu yóbbu ba léegi.
Ñu leen di bàyyi ñu dugg.
Da lay woo, commande la ay daal, soo liggéey ba mu pare, nga dem ca salle de vente. Mooy kiiw malien yi.
Waaw, kiiw ma garage bi.
Garage malien yi foofu.
Am na fu ñu jëlee.
Soo demee loolu yóbbu si ay daal, camion yi da ngay dem nga jox leen.
Waaw waaw
Ñu yóbbu ko. Daal yi mu ngi dem Mali, mu ngi dem Guinée ba léegi nii.
Mu ngi dem, waaw.
Mais ku amul fond boo liggéeyee nag ngay liggéey. Loolu dafa laaj fond. Fond bi mu laaj nag mooy ñu ne la booy, ñu ne la kat booy, wala la téléphone booy, soxla naa 2000 paires. 2000 paires, paire 5000 ñaata la?
Xaalis la.
Xaalis la.
Mais soo amul loo ko liggéeyee, nooy def?
Day métti, dëgg la.
Mais da ngay toog perte loolu noonu.
Da ngay perte kañ.
Après fa fan nga jëm?
Gaa.
Loolu laa soxla man. Wallaahi, su ma amee liggéey fii boo xam ne, wallaahi asi barke alxuraan, liggéey bi dox na, man ak samay morom, billaahi, ñu toog fii nii, kenn du ci gaal.
Kenn du ci gaal.
Loolu moom Dëgg, dañoo liggéey ñu dem yëpp
Loolu moom ñëpp
Dëgg la.
daal, ñàkk luñ def moo tax ñuy dem, ndax doo gis fii lu neex di dem def ut lu à zéro.
Man su ma demee fee, damay recommencer waat Te am naa sama métier ba pare.
À zéro, dëgg la. Dëgg la.
Naka la nit di amee métier ba pare di daw di dugg si ay gaal? Parce que dafa ñàkk pexe.
Mu ngi noonu, waaw.
Assane, ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin mooy maa ngi sant Yàlla suñu borom, moom mi nga xam ne moom fi bàyyi mu dund, ñi ma àndaloon ñu dee. Deful Yàlla lu tax Yàlla rey leen.
Dëgg la.
Man tamit defaluma Yàlla lu tax Yàlla ba fi. Kon dama ko sant bu baax a baax a baax. Waaw nag, di lancer message bi mooy bépp bon volonté boo xam ne mën nga ma dimbale, ma joxe sama numéro téléphone.
En commençant par le président de la République.
En commençant pour Macky Sall.
Ndax moo fi ne.
Sama numéro téléphone 77 la, 903 27 98. 77 903 27 98. Bàyyiwuma kenn. Ku mën a doon, soo dikkee, même soo neexee sax ñu associé pour ñu liggéey, nga financé ma, ma liggéey, su ma amee fay la.
Ndeysaan.
Te xam naa ne dinaa la fay, parce que am naa client yoo xam ne tey suñ soxla, tey su ma demoon, su ma déclaré woon tey sama Facebook rek ne képp ku soxla loo soxla, sama commandé, mën naa ko liggéey tey, billaahi ma am ay commande ba ko.
C'est-à-dire que yow am nga machine mais amoo matière première.
Waaw, oui, parce que cuir, man cuir laay liggéey. Matière cuir bi, soo demee di ko jënd tey, mën nga dem jënd benn pot rek, ñu jaay la ko 1 million. Léegi yow soo yorut
Man sama frère yëpp ay uude Italie.
Nan ngay def?
Dëgg la.
Da ngay mujj toog.
Day metti.
Après da ngay mujj liggéey ay deux paires, trois paires, di ko yónnee dépasse.
Dëgg la.
Te nag dafa am lu bëri loo xam ne daf ma war.
Xam naa, xam naa.
Mais li ma war tamit ak samay morom ak samay morom yu bëree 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 bëri.
Wallaay, li la war a bépp góor. Wallaay.
Dëgg la.
Liggéey ba màggat neexul na nga liggéey ba màggat dem dëkkaat sa kër bàyyi.
Dëgg dëgg.
Assane, je pense que nit ñi dégg nañ la et que dinañ bàyyi xel bu baax ci li nga wax. Maman Myriam, ce mot de la fin.
Man daal, sama mot de la fin mooy état bi na dimbali nit ñi ci lal yenn convention yu muy signé, ñu di ko dénoncer. C'est-à-dire que bu fekkee ni que nit ki dafa dem ba àgg Espagne ak fu mu jaar yëpp, wala àgg Italie wala fenn, ñu nangu ñu war leen a delloo, ñu bañ. Man je me rappelle, am na jamono boo xam ne booy dox biir France, nga nekk sénégalais, amoo këyit, ci saa si dañ lay rapatrier. Mais boo nekkee gabonais, kenn du la laal. Parce que lu tax? Ñooñu seen président dafa ne woon: si on me rapatrie un avion de sans papier, je renvoie un avion avec papier. Dafa amoon fulla bongo.
Xam dëkkam, bëgg dëggam dëkkam. Ñun nag dañu bëgg ñu jiitu ñu wan ñu ne bëgg nañ suñu dëkk, bëgg nañ suñu njaboot, te jàppale suñu njaboot.
seeni doomu réew, dëgg la.
Ba pare, il faut que leneen ma wax ko ci xaalisu visa bi ñuy fay ay ambassade te duñ ko delloo, nañ ci wax. Te ñun dañoo amul fulla ci loolu, parce que dañ ko war a delloo. Tu donnes pas à la personne son visa ba pare tey sa xaalis. En fait, ñun ñooy fonctionner loo les ambassades yi nga xam ne sont des pays qui ont de l'argent, alors que ñun amuñu dara. Mais loolu na ci état bi jóg. Man loolu moom vraiment je suis pas d'accord.
Thiama.
Man maa ngi delluwaat di wax état rek na dimbali réewam. Ndax bu amee jeunesse boo xam ne dañoo pur, nekk ay nit yu mat, ay xale yu góor, na dimbali réewam. Ndax li am na loo xam ne sa gàcce la ci réew. Fii réew mi toll, fu ñu ñuy Sénégal ñëpp a ngi fàq dem bitim réew. État war na defaraat toogaayam. Te waaye xale tamit nañu bàyyi gaal gi, gaal gi dañ ciy xaru.
Non, bàyyi gi moom meer mënta nekk.
amul Bànqaas.
Ah, je pense que waxtaan bi neexoon na. Assane, di ñaan Yàlla buñ fi toogaatee nga ubbi sa benn magasin bu mag, yàq sa ay moroom.
Léegi rek.
Léegi rek.
Fii ma ko waxee.
Incha Allah.
Suñ ko defee, fii laay ñëwaat.
Incha Allah.
Ne jël leen, yóbbu leen ci entreprise bi, wan leen ne leen dimbal leen ma lii.
Noonu lay demee.
Képp ku mën a doon nag, na ñaan ndimbal, ñu dimbale ko mu toog. Mais su loolu amul, ñu bàyyi ñu dem tantaat suñu tantewaat suñu chance mu nekk quatrième fois.
Yàlla baax na, da ngeen di sax toog.
Te buñ duggee bu leen dellu si waat nag.
Donc
Loolu moom il faut que ñu kii ci.
Mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen émission Conflit, toujours ak man ak samay ñaari maire yu jongama yi. À bientôt, incha Allah.
A221, une autre vision de la télé.